Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di àjjuma, yemoo ak 12 fan ci weeru novembre ci atum 2021. Papa Ndaw ci waxtaan bi, Ousmane Lo ci ngarala gi. Mbokk yi, ngeen bañ a fàtte sign up ci seen page YouTube bi ak bu Facebook bi. Li fiy dég-dég tey nag te seen mbokk Papa Ndaw nar koo faram fàcce, li jëkk mooy listu opposition yi nga xam ne moom lañ defoon te préfet yu ci bari gàntaloon ko. Tribunal moom di kaat na bañal ko préfet yi waaye nangul ko opposition bi. Langu politique gi fi nekk nag daa mel ni gu nguur geeg gu opposition bee ci yam, ñoom ñépp sànja moo leen neex ñu koy faje seeni soxla. Ñoo ñuy wol fariñ te bankoon seeni loxo, ñoom fas nanoo yéene delluwaat di liggéey, waaye bu lañ sey de moom ba léegi ñu ngi wéyal bañ nanu de. Mbas mi nag moom itam mu ngi wéy di dellu gannaaw. Papa Ndaw dana ci ñëw. Dana ñëw itam ci tënkum xibaar yi balaa muy tàggoo ak yéen. Kon mbokk yi, nu xerawlu aslëf nes tuuti ñu dellu si yaatal dég-dég yi. Waa Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Ousmane.
Pape, buñ la nuyoo tey dalal la, li ñuy njëkkee mooy laaj la ci liste opposition yi nga xam ni préfet yi dañ ko gàntaloon. Daa mel ni am na lu yees lu ci dugg.
Waa Ousmane, mbootaay bi di Yewwi Askan Wi am na ndam ci kaw lenn ci préfet ak sous-préfet yi gàntaloon seeni liste ngir ñu samp seen ndënd jëm ci élection locale yi ñu jàpp amal ci 23 fan ci weeru janvier ci atum 2022, moo xam ci diwaanu Ndar, Matam, Mbour ak Pikine. Ndax bi leen préfet ak sous-préfet yi ne mukk, dañu leen a kalaame ci cour d'appel yi, moo xam ca Ndar, Thiès ak Ndakaaru. Ndax xam nga ca Matam préfet bi dafa lànkoon ne ñi di Yewwi Askan Wi duñu changer seen mandataire, ginnaaw bi nga xamee ne bi ka ko doonoon di Jibril Ngom dafa réer mër ak seeni këyit, mujj sax teere ji nag ci APR di parti président Macky Sall. Tax nag ba ñu leen kalaamee, cour d'appel daal di gàntal la nga xamee ne bi moom la waxoon, daal di dëggal ne Yewwi Askan Wi mën nañoo déposer seen liste. Ca Ndar tamit Yewwi Askan Wi am na ndam ci commune bi nga xam ne bii moo di Fass, Gandiol ak itamit Gandon. Cour d'appel bu Thiès moom itamit dafa jox dëgg Yewwi Askan Wi ca Mbour. Ndax xam nga maître Ablaye Tall mi ngi doon wax ne moom mi doon porte-parole u Pastef, nekk tamit candidat wu Yewwi Askan Wi, dafa doon xamle ne ba ñu demee préfecture ngir déposer seen liste, préfet dafa lànkoon ndax dafa wax ne gàpp bi dafa weesu, te nee ñu ñoom bi ñu ñëw fekk nañu fa préfet muy waxtaan ak taskatu xabaar yi. Après lañ leen xamal ne seen liste gàntal nañu ko. Waaye loolee nag ñi nga xamee ne bii ñoo di cour d'appel bañ fa yóbbee seen kalaame, cour d'appel daf leen jox dëgg ne leen mën nañoo déposer seen liste ni nga xamee ne bii noonu la ñu ko waxee ca ñi nekk Diass. Ci Pikine tamit Mëgey Seck mi nga xam ne bii mooy coordonnateur Bés du Ñàkk ci Pikine di rafetlu ñoom itamit li nga xamee ne bii cour d'appel may na leen sañ-sañ ngir ñu déposer seen liste, ginnaaw bi nga xamee ne bii foofe it préfet dafa lànkoon ne du ci dal. Ca diiwaanu Kédougou moom Moustapha Guirassy mi ngi toog di xaar, ndax moom kalaameem nee nañu danañu ko àtte altine ji ñu dëgmal di yemook 15 ci weeru novembre wi ñu nekk, ndax foofe it préfet dafa gàntaloon seen liste, ñoom itamit ñu daal di kalaame. Waaye nag bu dee ñenn ñi nangul nañ leen la ñu bëggoon, ci Ndakaaru moom cour d'appel dafa gàntal yéene Bougane Gueye Dany, ndax dafa kalaame woon moom itamit, waaye nee nañu ko yow moom munoo bokk ci mbir mi. Tax nag moom njiitu Gëm Sa Bopp ne du tax mu bàyyi, dana dem fi nga xamee ne bii mooy ëttu àttekaay bi gën a mag ci Sénégal, muy Cour suprême. Lii liñ ci mën a jàngatee rek mooy justice delloosi na li nga xamee ne bii moom la ñu yaakaar ci moom. Ndax nag dañu jàpp ne ñi nga xamee ne bii ñoo di administration bi waruñu fee nekkal Masamba contre Mademba, dañu war a doxal seen liggéey, xam ne askan wi lañu fi nekkal. Mel na ni nag loolu justice firndeel na ko, ñu gis ci ne Am na bokk ñu jàpp kon ne buñ ci jógee, ñi nga xamee ne bi ñoo nekk ci administration war nañoo doxal seen liggéey, muy yoon bi nga xamee ne bi moom lañ leen sant ñu wéyal ko, Ousmane.
Seen liggéey muy yoon wi ñu leen sant ñu wéyal ko. Langu politique gi nag moom seen liggéey daa mel ni nekktuñu ci, ndax sànja daal lañu bëgg di ko faje soxla yi léegi.
Ousmane, xam nga booy xool fitna la ñuy nemmeeku saa su ne ci langu politique gi, xeebante, xastante, xarabante, ŋàññante rek suba ba jant so, di ko sax nag fanaanoo yi tamit. Mu mel ni rek jàmm waxuñu ci dara. Ñoom ñépp nag ñoo ci bokk yem, ndax dégg nañu fi président Macky Sall mu wax ne am na ay dossiers yoo xam ne nii moom moo ci teg cooncoom ngir bañ ñu topp leen ci wàllu yoon, donte dañu luubal. Loolu moo waral nag am ñu bari ñu gis ne xëy na kon président Macky Sall moo nekk ci ginnaaw justice di leen puus ngir ñu teg ay daan ñi nga xamee ne bii ñoom ñoo nekk ci kujje gi, te mu jàpp ne xëy na bu ñu sampee seen ndënd jàkkaarloo ak moom mën nañu ko indil ay jafe-jafe. Ndax gis nañu ne kii di Karim Wade atte nañu ko fi CREI ba tëj ko, ki nga xamee ne bii moo di Khalifa Sall atte nañu ko fi tribunal ba tëj ko. Ousmane Sonko jafe-jafe yi, Ousmane Sonko kon jamono ji mi ngi nekk ci yéeg ak wàcc, ginnaaw boo xam ne bii benn xale bu jigéen moo ko kalaame ne daf ko siif, ci waxtu woo xam ne ni moom Ousmane Sonko mi ngi wax ne siifu ko, laalu ko, jegewu ko, dafa fekk ne dañu koy komplo di ko tegal ay ndëgg sërëx, bëgg ko sànq. Lu mën a am, ñoom ñi nga xam ne bii ñoo nekk ci kujje gi tamit mën nañu wax ne xëy na ñoom itamit léeg-léeg ñu yee fitna, ndax dañu gis ne am na ci ñoo xam ne nii saay bu ñu leen wooyee tribunal ngir gëstu seeni mbir wala àtte leen, ñuy woo askan wi ne leen jóg leen, fippu leen, lànk leen, bañ leen. Te loolu saay bu ne day indi jafe-jafe ci biir dëkk bi, ndax gis nañu fi dem beeg dëkk bi day tagga témbe, gis nañu fi ñoo xam ne nii duñu mën a def seen liggéey, gis nañu fi ñoo xam ne ni léeg-léeg ñu yàq seeni bitik, ndongu seeni marchandise. Am ci ñoo xam ne nii suñ leen wooyee pourtant waroon nañu mën a dem wuyu ji rek, ñu laaj leen ñu tontu wala ñu àtte leen, ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam, donte ñoom dañuy wax naan wóolu wu ñu yoon. Te bu ñu doon dem di wuyu ji suñ leen wooyee, dana tax xëy na ay ndaw yoo xam ne nii danañ jëlee ay gaañu gaañu ci manifestation yi, wala sax ñu teg leen loxo, danañ leen mën a musal ci lu ni mel. Ñu gis ne takk der yi tamit am na ci ñoo xam ne nii dañoo ëppal, boo leen gisee dañuy mel ni ay malaaka ci kaw nit ñi, donte nag am na ci takk der yi ñoo xam ne ni ñoom seen liggéey la ñuy def ni nga xamee ne bi noonu lañ leen ko sante. Am ñenn ñu jàpp tamit ne ëttu attekaay yi booy xool fi mu nekk tëddeewuñu njaaxaanaay, maanaam duñu atte seen aqulaay yi. Léeg-léeg nguur gi mooy nekk seen ginnaaw di leen puus, loolu la ñenn ñi jàpp, bu ko defee ñuy def naka su dul noonu. Ci waxtu woo xamee ne bii ci attekat yi am na ci ñoo xam ne ñoom ñépp nongul nañ leen ne seen aqulaay la ñuy doxalee. Ndax xoolal bërki démb Barthélémy Dias woo nañu ko fi tribunal, waroon ko atte jëm ci digganteem ak Ndiaga Diouf, donte atte ba wax nañu ko ne dañu ko dàq ba benn fan ci weeru décembre, terewul mu jóg ne day dem tribunal ànd ak ki nga xamee ne bii moo di Ousmane Sonko ak Malick Gakou. Coow am na ci jàppal bàyyil ba ñu teg leen loxo. Khalifa Sall dem fa di jéem a xool ba moo mujj dellu si di wax naan nee nañu danañ leen bàyyi, mujjantal ga bàyyi nañ leen. Ñu gis nag ne dafa mel ni mbir mi booy xool léeg-léeg dañuy ñàkkal fayda wala dañuy ñàkkee teggin ñi nga xamee ne bii ñooy kilifa diine yi, ndax saay bu ne dañuy wax naan na kilifa diine yi wax balaa réew mee tàkk. Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kullu murid, gis nañu jéego yu am solo yi nga xamee ne bii mi ngi ko ciy def. Naka noonu Sëriñ Mbaye Sy Mansour, xalif général des Tidianes, gis nañu jéego yim ciy dox, ak ahlu Laayeen ak ñi nga xamee ne bii ñooy famille Tall, ñoom ñëpp li ñu ciy def. Mais dafa mel ni rek dañuy bàyyi xel li nga xamee ne bii Cheikh Mahi Niass, xalifu Ñaseen yi, waxoon na ko bi muy wax naan sëriñ si wax nañu ba dee, mais daf fekk ne booy wax ak ku dul dégg, boo moytuwul li ngay wax mook sero ñooy yem, Ousmane.
Ku dul dégg de li ngay wax ak neena yem.
Daa mel ni walkatu fëriñ yi ñoom delluwaat nañ di liggéey, waaye boulanger yi de ñoom lànk nanu.
Waaw Ousmane, jëm ci mbiri mburu mi day, wolkati fëriñ yi nga xam ne bi ñoom ñoo tàmbali woon yëf yi ne dañuy wàññi seen liggéey, jóge fa sax mujj ko dakkal nag laataa leen ci boulanger yi di ñëw fekk si jàppale leen ci grève boobu. Ñoom wolkatu fëriñ yi dellu nañu ginnaaw. Bi nga xamee ne bi Baydi Agne di président kuréel gi jiite patronat bi daf ci dox ay tànki jàmm ba tax ki di ministre des finances yore nafay réew mi di Abdoulaye Daouda Diallo daf leen a dalal, ñu waxtaan, ñu xamal leen ne daal danañu fexe ba ñoom liggéey bi nga xam ne bi moom la ñu nekk di ko def duñ leen ci tegal loo xam ne ni day tax mu gën a diis wala mu leen di yóbbee pertement. Ba tax nag ñoom ñu ne ni ki démb ci alxames ji la ñu dooraat seen liggéey ak itamit di libéré fëriñ ñi nga xam ne bi ñoo koy jaay ak ñi ko soxla. Mbulañse yi nga xam ne bii dañoo ñëwoon dugg ci biir xeex bi ne ci sëbëx ñoom itamit ba tax ñu jàppoon 3 fan yoo xam ne duñu ko liggéey, muy talaata, àllarba ak alxamis, nee nañu duñu ca yem, dañuy dàbbaliwaat yokk ci yeneen 3 fan yoo xam ne yi duñu liggéey, ndax ñoom dañu jàpp ne miisu mburu bi 30 dërëm yi mënatu koo jar, daf leen di jural pertement, faaw ñu yebbu ko 38. Ñu gis nag ne ñoom nee nañu loolu moo fi des ci pexe, maanaam grève, ndax nguur gi dafa ne cell nanguwul a àddu ci li nga xam ne bi moom mooy seeni mbir. Ñu jàpp nag ne li fi jot a am ci grève bi mbégte lañ ci jëlee, ndax fu demee ni ki Ndar, Bignona, Sédhiou, Kédougou, Njaareem ak Thiès, foofu grève bi dañ ko fa topp dëggantaan. Donte nag ci Ndakaaru nee nañu am na mbulañse yoo xam ne yi ñoom doon nañu liggéey. Tax na nag ki jiite mbulañse yi ci réew mi jàpp na ne mbulañse yooyu jaayee nañu mburu sax ba 40 dërëm, ndax xëy na ñoom saboté grève bi moo leen tax a jóg. Mais nag lu mën a am, ñoom nee nañu danañu wéyal seen xeex, donte yaakaaroon nañ ne ñiy wal fariñ dinañ leen ci jàppale. Kuréel gi nga xamee ne bii nag moo ëmb ñi di consommateurs yi, ñoom nee nañu boulanger yi nekkuñu ci dëgg, ndax li ñuy lay amul lenn lu ci taxaw, ndax moo xam muy courant wala ndox kenn yokk ko. Kon tey jii bu ñu jógee di wax naan mburu mi dañ ko war a yokk ndax seeni charge dafa yokku, loolu yenuwul maanaa. Ki nga xamee ne bii mooy chef service régional bu commerce ci diiwaanu Ndakaaru nee na moom booy xool grève bi sax dafa lajj. Li mu bëgg mooy mbulañse yi ñëw toog séq ak ñoom waxtaan, ñu xool mbir mi nu ñu koy saafara, ndax nguur gi mi ngi leen di jàppale, ndax DER bi nga xamee ne bii lebal ndaw yi koppar pour seeni projet ñu mën koo wéyal, ñoom boulanger yi bokkuñ ci, waaye gis nañu ne DER am na ci ligne de crédit yu mu leen tegal ba nga xam ne ni ñu ngi leen ci jox di leen lebal ñuy liggéey. Askan wi nag ñoom mel na ni ñenn ñi dañ jàpp ne grève bi seen yoon nekku ci, ndax mën nañoo ndékkee fonde mbaa laax wala beñe wala leneen, mais am na ñoo xam ne ni ñoom grève bi jafe-jafe la leen jural, ndax jaral na leen jël car mbaa jël taxi ngir mën a wëri boulangerie bu ñu mën a amee mburu ngir ndékki, Ousmane.
Jël taxi di wër mburu moo ndékkee. Cissé Cissé Pape, mbas mi dellu na gannaaw, dellu na gannaaw bu baax a baax de.
Waaw Ousmane, mbas mi day mi ngi gën di dellu ginnaaw ci réew mi, ni nga xamee ne bii noonu la ñu ko nemmee ko fan yi yëpp. Yàlla na wéy continuer ci noonu rek, ndax tey jii booy xool ci 987 test yi nga xam ne ni moom la ñu def, kenn moo ci dellu si ànd ak woppi corona, muy kenn koo xam ne ni mi ngi fekk baax ci département bu Pikine. Ci bésub tey bii gis nañu ne am na 10 nit yoo xam ne nii ñu ngi moo xam seen kër wala hôpital ñuy saytu seen wér-gu-yaram. Am na ñett ñoo xam ne nii ñoom ñu ngi Sowetaas. Diggante démb jàpp tey, sant Yàlla, alhamdulilah, kenn ñàkkul bakkanam ci mbas mi. Waaye nag ba mu duggee ci réew mi ba léegi, ñi ci faatu toll nañ ci 1000 bu teg 881 nit. Ñi nga xamee ne bi ñoom la mbas mi dal ba mu duggee ci réew mi ci 2 fan ci weeru mars ci atum 2020 ba léegi toll nañ ci 70,003 yu teg 948. Ñi ci wér toll nañ ci 70,200 yu teg 56 doomi aadama. Makkaanu jëwriñ ji ñu dénk mbirum wér-gu-yaram nag di sàkku ci askan wi ñu bañ a bàyyeeku.
Continuer di takk masque ak di dandante, donte nag li ñu nemmeeku fan yi moom ay la yéwén moo di donte mbas mi mi ngi deltu ginnaaw it, askan wi moom dafa mel ni seen yoon nekkatu ci, wala dañu jàpp ne rek xëy na mbas mi dafa jeex, ndax gisatuñu fi ku takk masque, dandante bi it daanaka mën nañoo wax ne amatu fi. Te itamit ñu ngi ci xew yi, ñu ngi ngénte, ñu ngi céet. Ñi nga xamee ne bii nag ñooy toppatoo mbirum ñàkk mi moom jàpp nañu ne mbir mi dafa diib jamono ji ñu toll, ba tax sax xëy na moo tax président de la République di wax naan war nañoo mën a xool nu ñu indee passe sanitaire. Mais lu mën a am mooy démb ñi nga xamee ne bi ñoom ñoo ñàkk ci réew mi toll nañ ci 1582, tax mboole seen ñi nga xamee ne bi ñoo ñàkku ba ñu ko dooree ci réew mi ba léegi toll nañ ci million bu teg 306 yu toftalu 642 ñoo xam ne nii xëy na ku ci ne am na benn dose. Ñu gis nag ne loolu néew na lool suñu xaymaane réewu Sénégal li ko dëkkee toll nañ ci 17 million, donte nag ñàkk yi booleeguñ ci parental yi, neppantaan yi ak ñi nga xam ne bii daal ay gone lañu.
Ay gone lañu. Pape, tënkal nu xibaar yi bala ngay jeexal mbir mi.
Ousmane, xabaar yi ci tënk de, jàppal ne kii benn oto Pajero la boo xam ne nii dafa faat ñetti xale yu jigéen yoo xam ne nii dañu doon jàngi tolloog dëkk bi ñuy wax Dugabe. Ndax oto bi ci diwaanu Njum la bàyyeekoo woon. Bi mu ñëwee nag bay jub gréew groupe bu élèves yi, ci la pneu dal di kalaate. Ba pneu bi kalaate nag mu dérapé dal ci groupe bu élèves yi, faat ci ñett, am ci ñu bari ñu am ay gaañu gaañu. Waaye ci alxamis ji ci guddi, benn car Njaga Njaay këppu na ci autoroute à péage bi fi tolloog garage Baux Maraîcher. 12 nit am nañ ci ay gaañu gaañu, ñaar ñi moom seeni gaañu gaañu metti na lool. Ca Koungheul tamit benn 4x4 moo fa daje ak benn Jakarta fi tolloog commune Missirah. Ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan yoo xam ne yi kenn ki chef de village la woon. Ca Ndulo it ci wetu Mbacké, commandant de brigade gendarmerie ba moom moo fël genn gone gu am at ak genn wàll ba mu doxee fa ñàkk bakkanam. Mel ni rek Ousmane, accident yi moom dañu koy métit lu saay bu ne, mais terewul rek dafa mel ni day gën di metti ci réew mi. War nañoo gën a mën a moytu nag. Jeexalee ak douane bi nga xamee ne bi teg na loxo lu toll ci 700 kilo yi yamba ak itamit lu takku ci ay garab yoo xam ni baaxul, ñu di ko xayma ci 51 million. Ndax ci alxamis ji ci diggante Touba Saloum ak Daaru Salaam nekk ci àllu Kër Madiabel bi ci département wu Nioro, foofu la brigade bu Kër Ayib defee lu ni mel. Ci diwaanu Thiès it douane teg na fa loxo yamba bu takku, ndax toll na ci 13 ëmb yoo xam ne yi ki ko yoroon benn Malien la boo xam ne nii fañ ko fekk dañ jàpp rek ne dafa jonkonoon di xaar ki nga xamee ne bi moo waroon a jël si marchandise boobu, Ousmane.
Xaar ka waroon a jël si marchandise mi. Pape, nun duñu xaar, dañuy tàggoo ak yow fii di lay ñaanal jàmm, di sàkku yow it nga ñaanal nu jàmm rek.
Di la gërëm, di la sant Ousmane, di la jox daje beneen yoon incha Allah.
Lii nag mbokk yi lees fi amoon ci ay dég-dég te man leen koo jottali. Dame Babou, Papa Ndaw ak Ousmane Lo noo leen di tàggu fii, di leen fàttali it ngeen bañ a fàtte ak ci seen chaîne YouTube African Time News ngir abonné ci ndax bokk ak nun wépp waxtaan. Ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.